Dieynaba Gadjigo, bisimilla ma. Ar haalana men e caɗeele Ɓunndukooɓe e innde fedde ɓamtaare Ɓunndu. Aan noon ko e wolof haalanta kam na, ha? Bisimilla, journaliste ji ko wolof o.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di ziar ci yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Dieynaba Gadjigo. Ñu ngi
Mais na tar comme Moussa, na tar.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Na dëgër.
Maa ngi leen di ziar. Maa ngi leen di nuyu yëpp, yéen yëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Dieynaba Gadjigo. Ñu ngi ñaan président mu dimbale ñu. Dañoo soxla yoon, amuñu yoon, dañoo sonn. Te fii jógee Muyel ak ba Janké Maha, ñëpp amuñu yoon, dañoo sonn ci taw bi, nit ñi dañuy nekk di dugg ci pax yi. Te dañoo war a seet ñoom tamit, ñu war a xool waa àll bi. Waa àll bi tamit am na solo tuuti, ñu xool leen. Loolu tamit rafet na ci, baax na ci torop, parce que wax yombul nag. Moo
Allah jaaraama, bisimilla, golle.
Jigéen ñi tamit ñu war a xool, dimbale jigéen ñi, am ay hôpital, ay école tamit war nañu am loolu yëpp. Loolu yëpp gisuñu ko fii. Jigéen ñi dañoo sonn. Bu ñuy accoucher dañuy dugg ci ay oto. Yëpp yëpp war nañu, dañuy dem ba ñu am accoucher ci biir oto yi, te loolu warul am. Wa amuñu fii oto, amuñu hôpital, amuñu yoon bu baax. Dañoo war a, ñun nag dañoo sonn. Président Macky Sall nañu jàppale ba ñu am loolu yëpp. Loolu lañ bëgg, dañ koo ñaan te Yàlla rek tax mu dimbale ñu, ñun tamit ba ñu am loolu. Commune bi yëpp dañoo sonn, dañuy jàppale ba ñu am loolu. Yoon bi yëpp dafa yàqu. Fii ba Janké Maha amuñu yoon, ba Saadatu ci kanam yëpp amuñu yoon bu baax. Dañ koy ñaan nag, nañu jàppale ñu am yoon bu baax, ñu am courant, ñu am ay hôpitaux, ñu am ay écoles yu baax. Dégg nga, ñu financé ñu, ñu tamit ñu xam lu ñu mën a def lu ëllëg suñu doom yi ak suñu parents yi, ñun yëpp daal mën a jëm ca kanam. Waaw, àdduna bi yëpp, réseau bi yëpp daal. Waaw, ñu koy ñaan.
Tàngal nga fii yëpp.
Allah jaaraama, a jaaraama.